Tapha Tine yëngu na Bawol Bawol bi moom nag ginnaaw ba mu ñëwee ci combat boobee dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène bu Tay Shinger ak Bombardier bu Mbour. Waaye nag combat boobee gisoon nañ ni ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène daanoon na Bombardier. Loolee sax moo tax kii di ñu koy woowee rek le géant du Bawol, moom nag wax na ci digganteem di nga xamante ni moo dox ak Eumeu Sène, ndax tey nag nee na ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène jamono ji làmb rek boole na leen te bëggul laale ko benn mbër bu dul ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène. Mu doon combat boo xamante ni amateur yëpp ñu ngi ci yëy di yàbbi, waaye nag combat boo xamante ni amateur yëpp soxla nañ ko, ndaxte diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine naam sax mosuñoo laale, waaye nag gis nañ ni ki nga xamante ni mooy Tapha Tine ba mu ñàkkee li nga xamante ni mooy clap bu mu duggoon rek ba ki nga xamante ni mooy Ama Baldé jëloon ko, moom Tapha Tine nag jamono ji dafa defaat li nga xamante ni mooy retour de force, maanaam retour bu am doole bi nga xamante ni am na si ndam digganteem ak Boy Niang. Waaye nag combat bu dox diggante moom ak Eumeu Sène jamono ji dafa mel ni lépp ñor na, ndaxte ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène moom nag daan na Bombardier, waaye nag mu doon ñaari mbër yoo xamante ni ñaari adversaire de taille lañ, wala sax ñaari adversaire yoo xamante ni ñoom ñaar ñëpp mosoon nañu laaleeg ak ki nga xamante ni mooy Bombardier, ñoom ñaar ñëpp am ndam ci kawam. Kon nag lamb boole na leen bu ñu sukkandikoo ci yenn commentaires yi rek, waaye nag mu doon combat boo xamante ni combat bu nar a métti la. Moom nag le géant du Bawol Bawol, ginnaaw bañ ko laajee revanche am moom ak Bombardier, nee na nag ku ma daan ba pare day xaar ba ma jëlaat ak keneen. Moom nag nee na revanche sax am na, waaye nag su ma sañoon bëreet ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène. Waaye nag combat boobee, est-ce que amateur yi dinañ ko soxla? Boo demee ci amateur yi la naan waaw, ndaxte kii di le géant de Bawol di ki nga xamante ni mooy Tapha Tine jamono ji amul mbër boo xamante ni war na ko mën a bañ ci làmb ji, ndaxte toll na naka neex, mel na naka neex. Jamono ji mu ngi def ay preuve pour ñëwaat wala sax pour devenir li nga xamante ni mooy roi des arènes. Moom nag di Eumeu Sène jamono ji ñu doon wax digganteem moom ak Balla Gaye, waaye nag retournement de situation oblige rek lañ koy mën a woowee, ndaxte li nga xamante ni mooy combat Eumeu Sène ak Balla Gaye naam sax sàppi na ñi nga xamante ni ñooy amateurs yi dañoo bëggaat lu bees. Kon nag Tapha Tine bi nga xamante ni dafa toog di laajte ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, bu ñu sañoon rek ñu jox ko, ndaxte ñoom ñaar rek li nga xamante ni mooy làmb boole na leen, mu nar a doon combat boo xamante ni combat bu amateur yépp soxla la, waaye nag combat bu nar a neex rek lay doon.